Di sant président, di ko gërëm, di kontaan lool nag. Tey jàpp rek nag, toujours maa ngi jàpp. Tant que mu ngi ci parti bi rek, maa ngi ci ginnaawam. Xanaa mu toog na yoratuma parti bi, mais tant que mu ngi ci parti bi rek, maa ngi ci ginnaawam. Amatuma feneen soxla. Te beneen leader manu taxaw ba jël ma fëkk ma yóbbu ma. Maa ngi ci Thierno Lo daal pour toujours. Ñëpp xam na ni moom maa ngi ci fa ma dëkk sax, xam na ni ci Thierno Lo rek, Thierno Lo rek moo nekk sama bakkan. Waaw, kon nag su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, ñun jigéen ñu am doole. Bu ñu woon boole rek am doole, kenn duñu ëpp doole. Nit nag toujours bu jot da nga war a gore. Soo wéetee gore, boo wéetalu koo gore. Man de loolu laa xam si wàllu gor. Kontaan naa nag, di sant ñëpp, di sant président, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal taxawaay bu dëgër, ànd ak kàttan ak wér ci daraje Seydina Muhammad, barke Sëñ Tuubaa mi nu bokk.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp nag, di sant sama am di jàmm yi nga xam ne ñoo bokk parti bi, Bàjjan Aminata Diaw, di nuyu Déggeen Adja Déggeen mi nga xam ne waroon nañ ko fa fekk, xam naa dafa xaw a feebar moo tax fekk ñu ko. Di ne at mi dañuy nuyu ñëpp daal, Jóoba Sekk, ñoom ñëpp xam naa dafa am gàllankoor gu tax ñëwuñu, waaye gan ginnaaw yi ci dañoo ngi sant Thierno Lo bu baax, ndax moo ñu tax a daje fii. Wax dëgg fa Yàlla, moom moo ñu jàppale. Man maay présidente les femmes benn baraak Yëmbal Nord. Ah, wax dëgg fa Yàlla, jàppale nañu. Ñu yëpp samp ay calebasse ba muy trois fois, mu ñëw di ñu jox xaalis, ñuy liggéey di fa def suñu meeting yu rëy, mu ne ñu jàppale, jàppale katu jigéen ñi la. Ñun daal ñu ngi koy gërëm, di ko sant. Li ñuy wax daal loolu rek la ñuy répété waat, di ko sant, di ko gërëm. Jàppale nañu daal ba tax ñëpp naw nu, ñëpp teg ñu suñu place. Vraiment Thierno amuñu fayam, déggéen tamit amuñu fayam, wax dëgg Yàlla daal loolu amoon lu may wax.
Man la Maam Aminata Diaw, Pikine Xuru Naax. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di leen ziar, di nuyu sama am di jàmm yi, ñoom Fat Diallo, Badiane, maa ngi leen di nuyu, di gërëm Thierno Lo nag, parce que Thierno Lo dafa yàgg, macha Allah. À chaque fois su ñëwee réunion, ni mel rek lay mel, macha Allah. Mu jàpp ñu, ñëw fekk ñëw suñu gox, def fa ñetti yoon yoo xamante ne day ñëw, bu ñëwee jox ñu xaalis, ñu dugg suñu calebasse di liggéey rek, macha Allah. Xamuñu dara lu dul Thierno Lo. Man de Thierno Lo rek laa xam. Maa ngi nuyu nag kii Adja kii déggen, di ko ñaanal Yàlla wëral ko, ndax moom tamit ku baax la, vraiment ku ñu jàppale la moom tamit. Waaw, man daal kontaan naa daal. Maa ngi ci ginnaaw Thierno Lo, demuma fenn fudu ci ginnaaw Thierno Lo. Yàgg naa si moom nag, mais dara fëkkuma, dewuma ci kenn, ci moom rek laa yem. Yàlla baax na daal. Waaw, parce que vraiment ba nga xamante ne ba léegi, ba ñu yoree calebasse ba léegi, ñun amatuñu benn jafe-jafe. Dinañ waxtaan suñu biir, daañu bokk tey bokk baay. Vraiment am na yoo xamante ne da nga doon dem ci nit wala ngay dem ci keneen naan ko damay bëgg ci nangam bi, mais xoola ñun suñu leket ci la ñuy defee lépp, macha Allah. Ci la ñuy yëngatu, ci la ñuy fajee suñuy soxla. Ci aussi tamit mu joxaat ñu beneen kii boo xam ne dañuy mel ni ñun suñu bopp ñoo bokk ndey bokk baay, te loolu dafa neex, dafa neex, vraiment dafa neex, te lépp Thierno Lo la. Kon boog ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal ay atam lu bëree bëri bëri, Yàlla boole ñu nag ñun ñi nga xam ne ñooy jigéenam yi, ñu gën a yokk jom gi, parce que vraiment moom fépp fu mu mun a def, def na ko. Fu ne fu mu war a ñëw dem na fa, fu mu war a ñëw ñëw na fa. Kon boog ñun daal ñoo ci des, ñun rek ñoo ci des. Waaw, wax dëgg Yàlla, li mu ñu mënal yépp def na ko fépp nag, macha Allah. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp nag, di leen gërëm.